Mahmoud Sarr. En tout cas mu nokk ay moments yu sombre ci seen dund actuellement. Ay hommes d'affaires yi nga xam ne ñu bëri jàpp nañu ne waroon nañ leen mën a use ngir lu suqalikuk Sénégal, yokkuteeg Sénégal, mais malheureusement ñu ngi ci kaso bi. Njàngat li ci wàll wi.
Non, li ma ci jàngat lu leer la. Tahirou Sarr du nit ku ñu war a dugal kaso. Amul benn buur bu war a dugal Tahirou Sarr kaso. Soit dit en passant nag, sama xarit la, j'assume, sama xarit la, mais li muy sama xarit taxul ma wax ko. Da nga wax bi, Tahirou Sarr du ku nit nguur war a dugal kaso. Bu fekkee président Diomaye wala Sonko dañoo bëgg a xam lu tax ma wax loolu, nañ woote Tchad laajte lan moo tax man Cheikh Yérim Seck ma ni Tahirou Sarr du nit koo xam dañ ko war a dugal kaso. Tahirou Sarr nit la koo xam ni état bi dafa war a soxla xaalis wala dara, ñëw ci moom mu lijjantil leen ko. Est-ce que dégg nga baax li ma la wax?
Dégg naa la, maa ngi lay dégg.
État bi soxla ay jumtukaay yu jafee am ci àdduna bi, yaa ngi dégg, mu dem lijjantil leen ko. Ku mel noonu, même bu fekkee ne am ngeen problème ak moom, da ngeen di toog affaire bi ci table ji. Saa waay, problème bi lii lii la, mun na waaw, lii d'accord naa ko, lii d'accord ma ci, ngeen d'accord ci li ngeen d'accord. Bu la waree fay, mu jël xaalisam fay la, wala bu la mënul fay, mun la naa la fay nii, ngeen continuer liggéey, mu lay jariñ, parce que Tahirou Sarr dafa mën a jariñ réew mi, du ku koo xam dañ ko war a dugal kaso. Loolu bu ci Sonko ak Diomaye bëggee xam dara, parce que am na yoo xam ne mënuma ko wax, nañ laaj Tchad lan moo tax ma ni Cheikh Yérim Seck, nañ laaj autorité Tchad bi pourquoi man Cheikh Yérim Seck ma ni Tahirou Sarr wala ñu ko dugal kaso. Li nga wax, nit la koo xam ne nii nguur daf ko war a mën a jariñoo ci capacité bi mu am. Ba pare yow yaa ngi topp nit ki benn xaalis, mu jël xaalis boobu na la lii cautionné naa ko ngir Yàlla, yow koy bàyyi ko mu dem. Après nga xool bu fekkee ni yow yaa am dëgg, nga jël xaalis bi, boo amul dëgg, nga delloo ko xaalisam, wala du loolu?
Ah, loolu noonu la war a demee de.
Ah voilà. Donc mais bon, ku mel ni Khadim Ba, nguur warta dugal Khadim Ba kaso. Sama xarit la aussi, parce que man du ma làqatu, j'assume. Xam nga lu tax?
Oui.
Khadim Ba bu la yoroon 1000 milliards, bu génnee teg ñaar, quatre, cinq bateau, lijjanti la sa problème. Khadim Ba, réew mi tant que moom mi ngi fiy dund, problème énergie moom réew mi Yàlla mën na koo bañ a def, parce que Khadim fu pétrole nekk, fu gaz nekk, fu oil nekk ci àdduna bi, mën na koo lijjanti, te am na crédibilité boobu. Kooku loo mën a seq ak moom, da nga koy teg ci table ji, ngeen saam ko, wax ko. Après yow da nga koy soxla en tant que état. Tey pétrole mën na xëy suba yokku, gaz bi yokku, fuel bu yokku, situation bi tendu, nga woo Khadim, Khadim trouver la solution. Mais lu tax nga koy dugal kaso? Ah, donc homme d'affaires yi ñuy dugal kaso day tax yeneen homme d'affaires yi dañuy ragal, dañuy ragal, dañuy ragal, dañuy ragal, te loolu baaxul ci Sénégal. Xoolal par exemple tey Sénégal, boo xoolee le monde des affaires, entreprise yu bari, surtout entreprise yu ndaw yi, yu bari tëj nañu. Yaa ngi dégg, homme d'affaires yu bari yu doon góorgóorlu lañu amoon ko néew yàqu na. Yaa ngi dégg, fiscalité bi, impôt yi tax na ñu bari ñu ngi daw. Tey xoolal bu ma la waxee ni Société Générale de Banque Sénégal ñu ngi koy jaay, AXA Assurance nga xam ni mooy société d'assurance bi gën a mag ci Sénégal ñi ngi koy jaay, Café de Rome ñi ngi koy jaay. Mais loolu, Mohamed, nit ñi dañ cee war a xalaat.
C'est compliqué kay, c'est compliqué.
Voilà, donc nañ bàyyi homme d'affaires yi, nañ jéem a trouver solution ak ñoom, bàyyi leen ñu génn. De toute façon mën nañoo lijjanti xaalis boo xam ne même bu ñu yoree xaalis daralee xaalis dinañ ko fay. En même temps dañoo mën a jariñ réew mi, ñu bàyyi leen ñu jariñ réew mi.
Bien sûr. Alors Cheikh, au-delà de ces hommes d'affaires-là, il y a également Lat Diop, les Farba Ngom et bien d'autres politiques yi nga xam ne ñu ngi en prison. Et déjà ñu ngi wax cinq ministres ñu ngi leen di waaj a déglu par rapport ak haute cour de justice. Alors reddition des comptes, oui, sur le principe tout le monde est d'accord, mais ñu bëri dañu jàpp ne mbir yi reddition des règlement des comptes la gën a nurul.
Waaw, man nag boo bëggee dégg-dëgg, Mohamed, man contre ma reddition des comptes, parce que nag xaalis moom kuñ ko jox fi mu réew ñëpp bokk ko, faaw ñu laaj la foo ko jëlee ak foo ko dugal. Loolu moom dama cee d'accord.
Te képp ku jël xaalisu Sénégal, dañ la war a teg lu metti, lu tar, lu diis. Man moom d'accord naa ci. Loolu moom vraiment sama wax du changer, sama wax du changer. Régime bi du ma leen reprocher mukk reddition des comptes, parce que nag aussi xaalisu réew mi xaalis la boo xam ne ñun ñëpp a ko bokk, kenn war koo fooy. Seulement nag li ci xaw a teexe rek mooy li ñuy wax tombé waral ay gaaf. Comme Ousmane Sonko dafa tëkku woon Lat Diop, tëkku Farba Ngom, tëkku Mansour Faye, ñoom ñëpp bu ñu xëyee suba di leen poursuivre, xam nga loolu faawu xel tey. Loolu faawu xel tey. Parce que nit ko aussi mooy xelu nit ñi moom kenn mënul tee muy dem. Mais li am solo mooy nañu jéem a xool, parce que ku mel ni Farba Ngom, ñu ngi lay toppee loo xam ni cautionné nga ko. Te Farba Ngom mënul génn réew mi, fu mu jëm? Fan la jëm? Mënta génn réew mi. Donc bàyyi ko mu ñibbi këram, yaa ngi caution, mais du la wàññi dara. Ku mel ni Lat Diop, Lat Diop, ça fait combien de mois mu nekk en prison? Liñ koy toppee ay 600 millions la xaw ma, et cetera. Mais bàyyi ko këram, même boo koy defar bracelet électronique, mu toog fa, boo ko soxlaa woo ko mu ñëw, waa ñëw la dara. Ku mel ni Mansour Faye, de toute façon Mansour Faye seet nañ ko seet boo xam mëntu la dem fenn. Tey boo ko dëgg tëjee kaso mooy bëgg nga ko privé liberté, mais wóor na ni ne yow boo ko bàyyi woon ci biteet, boo ko woowee dina ñëw fekk si la.
C'est ça.
Donc daal mën nañoo defee reddition des comptes bi noo xam ni du nuru fayantoo wala dóor nit wala xor ñanneel nit. Loolu c'est important. Mais nag loo ci mën a dégg, man li ma waxoon man du changer.
Très bien.
Man samay point de vue dépendrul ci àdduna bi ni mu tëddee. Man li ma gëmoon démb moom laa gëm tey.
C'est important loolu.
Xaalisu réew yëpp dañ ko war a leeral.
C'est ça. Alors Cheikh, vous avez eu à côtoyer quand même des chefs d'État, ah, surtout yu Sénégal ak biir Afrique. Naka nga jàngatee la proposition de loi du député Guy Marius Sagna bi bëgg a poursuivre le président Macky Sall pour haute trahison? Est-ce que du précédent dangereux ci un ancien président?
D'abord, Guy Marius Sagna, man dama am ci moom mbetteel bu rëy, ndax Guy Marius Sagna, man dama ko jàppoon nit ku dof ci li mu gëm. Noonu laa ko jàppee woon. Xam nga li ma bëgg a wax? Xam nga yow invité nga sa plateau ba tey ñu jàpp Guy Marius Sagna, ma naan dañ ko war a bàyyi. Yaa ngi fàttaliku?
Absolument, absolument.
Man dama mos a protéger Guy Marius Sagna parce que dama mos a jàpp ni man dama ko jàppoon nit ku dof daal, maanaam nit koo xam ni dafa am lu mu gëm ba dof ci. Façon nit boobu laa ko jàppee woon. Xam nga li ma la Maanaam li Abdou Karim Gueye doon, loolu la yaakaaroon ni moom la Guy Marius Sagna doon.
Oui.
Xam nga Abdou Karim Gueye tey histoire wane na ni nitu conviction la, wala dëgg loolu dëgg? Parce que li gënoon a yomb ci moom Abdou Karim Gueye mooy mu composé ni ñëpp, nekk député wala nekk PCA, nekk ci nguur gi, noppi jàpp njàmburam. Xam nga looloo gën a yomb ci moom fuuf, parce que ñi ma gis ñu def leen député moo leen ëpp niveau fuuf, ñi ma gis ñu def leen PCA moo leen ëpp niveau fuuf. Mais moom bi mu gisee loo xam ni tey na xelam, dafa reculer. Xam nga li ma la Maanaam nii Abdou Karim Gueye mel laa yaakaaroon ni moom la Guy Marius Sagna mel.
Oui.
Ndekete Guy Marius Sagna du dof, nit njaay la kuy calculer en fonction de ses intérêts. Yaa ngi dégg? Vraiment man chaque fois buñ ko mosaan tëj kaso du ma am jàmm. Fuñ mosaan a tëj Guy Marius Sagna kaso, génn naa ni dañ ko war a génne, kenn waru ko tëj, parce que man dama bëgg, man même bu ma d'accordul ak yow, dama bëgg nit ku gëm dara dee ci. Man damaa bëgg lool, damaa gëm lool. Est-ce que xam nga li ma la? Parce que Guy Marius Sagna, li nekk ci problème ci Sénégal yëpp yëpp, li fi xew yëpp yëpp yëpp, par exemple ma jox la benn exemple, li xew ONAS yëpp, li xew ASER lépp, Guy Marius Sagna bàyyi ko fa dem di toppatoo benn 1 million wu giraas yi bu mu jëndee matériel u ndékki. Ah mais attends, man Guy Marius Sagna fi ma ko tegoon, mais Guy Marius Sagna, est-ce que xam na aquarium bi nekk ci bureau Ousmane Sonko ñaata lay jar? Xam na ko? Na ko laajte. Non, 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 c'est important. Premier ministre am na aquarium bu nekk ci bureau, na laajte ñaata lay jar. Mais même loolu man dama cee kontaan. Xam nga lu tax? C'est normal que premier ministre am bureau bu rafet, am aquarium bu rafet.
Parce que ñi ko fay fekk ay kilifa lañ, te ay ñu ci bari ci ay réew jàmbur lañu jóge, te bu ñu ñëwee fekk ko fa, dañ ko war a fekk mu toog toogaay bu rafet, parce que loolu dafa baax ci image yu Sénégal. Est-ce que dégg nga wax bi? Donc Guy Marius Sagna amul lu muy trouvé lu dul ni day topp Macky Sall ci haute trahison ndax bor. Waaye léegi, comme ni ko Yoro Dia waxee léegi, booy topp Macky Sall pour haute trahison ci bor, xanaa da ngay pendre kon Macron, kon xanaa da ngay guillotiner Joe Biden. Ah, xam nga dafa am benn note boo xam ne note bi moo nekk nii samay loxo. Note bi dama ko bindoon, en fait résumé bi quoi, moo nekk nii, moom laay xool nii. Dafa am dama ko bindoon bala may jógee Sénégal.
Oui.
Ma jox ko kenn ku jege Jomaay. Parce que man ak Jomaay moom amuñu relation. Man Jomaay musuma ko xam, musuma ko gis. Musuma am ak moom benn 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 relation ci àdduna. Da nga wax bi, Ousmane Sonko moom ñëw na sama bureau, ñëwaat fa, waxtaan nañu, tout ça, mais Jomaay musuma ko gis, musuma ko xam. Donc bi mu nekkee président de la République, sama benn xarit boo xam ne ñoo ko bokk, laaj naa ko numéro am, daal di koy féliciter,